Troisième mandat, président amu ci droit. Pour man jaam nga parce que doo gor. Ku ko wax laa wax.
Voilà, ça c'est Ça c'est du vrai maître.
Gor doo gor.
Mbokku site internet HD 221, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek ay kàddu yi nga xamante ne nag kii di Abdoul Mbaye rek daal dina yëkkati ko jagleel ki nga xamante ne nag moom mooy nguur bu Macky Sall. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo dinañ respecté ak yelleefi vote yi nga xamante ne nag jëmale ko ci ndaw ñi nga xamante ne seen carte d'identité dañ cee def non votant nan nag nañ leen facilité li nga xamante ne nag moom mooy inscription bi, ndax buñ leen facilité mbir mu nu mel rek dina tax ñu xeex violation bi nga xamante ne nag jamono ji sénégalais yi ñu ngi koy dund bu baax, te kii di nguuru Macky Sall moo leen koy dundloo. Ñu fàttali leen nag comme que nag lu mel ni moo daal di amoon rek ca parrainage ba, nañu fexe rek ba 2024 nag jox opportunité ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndaw ñi ñu daal di inscrire mën a amal vote bu mucc ayib. Ci loolu nag ma ngay sàkko bu baax képp kuy jeune rek na daal di dem inscrire di ngir mën a vote, waaye tamit ngir mën a jëlee li nga xamante ne nag moom mooy gouvernement mal gouvernance bi nekk ci réew mi wërngal këpp. Ci loolu nag moom Abdoul Mbaye ma ngay ñaan jàmm ci Sénégal, waaye tamit ma ngay ñaax bu baax ndaw yi ñu daal di dem vote ji, waaye nag ma ngay xamle ki nga xamante ne nag moom mooy nguuru Macky Sall que ne fii àdduna la léppay jeex, nguuru Yàlla rek moo dul jeex. Kon nag nañ facilité li nga xamante ne nag moom mooy ndaw yi pour ñu dem vote ji.